أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey ñu ngi am mbégte ak kontaan ñu dalal suñu xarit, suñu sopp, suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Sarr, nekk Mariste, cité Forbe, en face juma Forbe, ci suuf pont Hann bi. Tey ñu dellu si waxtaan ci wàllu njaboot. Balaa maa dugg ci wàllu njaboot googu, Sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane, ma bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu ci àdduna bi, ndax suñu soppe yi bari nañ, yaatu nañ, tabaarakallaahu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, leen ñaanal Yàlla, Yàlla defar seen mbir ñoom ñëpp ci zahir ak ci baatin, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen dalal jàmm ci seen kër, di leen dalal jàmm ci seen mbokk, di ñaan ci mbaaxu Yàlla kàddu yii di jip ba keroog muy wàcc, Yàlla na Yàlla def lépp lu fi rot, Yàlla def ko muy ngëneel, def ko muy yokkute, def ko muy ndam ci àdduna bi yëpp yëpp yëpp, zahiran wa batinan, ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane Sarr, dëkk Maris, cité Forbe, en face jumaay Forbe ji, ci suuf pont Hann bi. Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane, tey ma bëgg ñu waxtaan ci njaboot. Lan ngay wax ci njaboot pare balaa maa gën a dugg ci biir?
Waa, alhamdulilah. Mel ni question la boo xam ne mën nañu wax ne benn baat la, muy njaboot, waaye ci maanaa gën naa yaatu, ndax mën nañoo wax ne Yàlla moo njëkk a nekk njaboot, nekk kilifa, nekk boroom, sàkk ci biir li mu sàkk, mu njëkk a sàkk ay malaayika. Sàkk gim sàkk malaayika yi, mu xiir leen ñoom ñépp ci ñi di ko jaamu. Amuñ droit ci mooy ko. Malaaka mënul mooy Yàlla, malaaka mënul fen, malaaka mënul wor, malaaka mënul def naka su dul noonu. Malaaka daal benn mbir la moo xam ne Yàlla daf ko bind uniquement pour ñuy dox ci ay mission. Moo tax boo demee ci Alxuraan, Yàlla wax ne ñoom malaayika yi laa yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafxaluuna ma yumaruun. Ñoom malaaka yi mënuñoo mooy seen borom, mënuñoo def lu dul lu leen Yàlla sant. Amul benn malaaka li olof di tuddee xarmat, nga xam ne nit da nga koy sant benn liggéey, liggéey bi mu war koo def, mu war a def liggéey bi, ëlbatiku tabaarakallaahu di defaat beneen liggéey boo xam ne bokkut ak liggéey bi nga xam ne moom la ko suñu borom sant, muy moom la ko kilifaam sant. Loolu la ñu tuddee xarmat. Waaye malaaka li ko Yàlla sant rek loolu lay def. Yàlla bind jinne, sàkk jinne, Yàlla yemu ca, mu tabax maam aadama, dem bam neex ko rek mu ne daal bëgg naa daal ñu xam ma, te xam gi ma bëgg ñu xam ma mënuma ko jaaree ci lu dul bind lu ñu tuddee nit. Nit nag ci moom laay sukkandiku ñu xamee ma, pour ñu xam ma man Yàlla. Yàlla tabax maam aadama ci leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ waajooji nga xam ne kenn du moom, lu Yàlla bind moo ko ci gënal. Ndax suñu maam Seydi Xaaji Malik moo wax ne wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmud wa huwa habibu. Yàlla bindu dara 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 ci àdduna ngir jëmmam lu dul jëmm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi daan wax ne ana min Allahi wal muminuuna minni. Man maag Yàlla, waaye yéen man ak yéen la. Ci ndesitu yeneen leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla bindee mbooleem xeet wi, ci la Yàlla bindee lépp loo xam ne lu ne ci kaw na bi. Kon ci leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la Yàlla sukkandiku bind maam Aadama, mu sàkk ci wetam way jur wu ñuy wax Xawaa, muy soxnaam. Fa la Yàlla fondee li nga xam ne tey moom mooy njaboot. Ndax ku ne kër ne boroom kër, waaye ku ne kër na soxna. Kon soxna ak boroom kër ñoom ñooy ànd ngir famille mën a fondewu. Famille boobu nag Yàlla dafa am ci lu mu koy jaarale, mooy nit ku nekk ki nga xool ba gis ni kii bëgg nga ko, bëgg na la, ñi maye leen ci faratas Yàlla ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngeen fas yéene ànd ngir Yàlla. Lépp lu ca sosoo rek ci seen responsabilité lay doxee, muy doom ji, muy dundal bi, muy koddaay li, muy lépp loo xam ne luy warteef la rek, Yàlla moo ngi ko ràng ki nga xam ne mooy boroom kër gi. Kon fa tabaarakallaahu, bu ñu lay waxee famille, foofu la famille jaar ba mën a taxaw. Loolu lañ la ci mën a wax.
Sëriñ bi, da nga wax lu am solo, mooy da nga ne ci loolu la famille mënee dem ba mën a taxaw. Waaye dañuy wax ne nit sooy dem ba bëgg a taxawal famille, ka ngay jël war nga koo xool. Ndax benn woykat waxoon na ne nit ki dafa ñëw na ci kanam ñu yonent bi ne ko, ñu ne ko kii de fan ko waree yaree dafa tardé. Mooy kon su ma la déggee, njaboot balaa nga koo sos war ngaa seet kan nga war a takk ci soxna. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, soxna dañ koy tànn, ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, gaaf dana am ci ñett: dana am ci waruwaay bu gaaf lool, dana am ci kër gaaf lool, bu dee dana am ci kër ci dana amit ci soxna. Jigéen jo ñuy wax ne kii dafa gaaf. Waaye gaaf gi nga xam ne moo gën a yées mooy gaafu baatin. Soxna dañ koy tànn, soxna dañ koy tànn, tànn ko ba nga xam ne tey tabaarakallaahu kii nga xam ne moom nga fas yéene def soxna, boo ko amee ci wàllu mbëggeel boo ko xoolee fekk ko ca, ci wàllu yërmande boo ko xoolee fekk ko ca. Ndax suñu boroom subhaanahu wa taala moo cité ñaar yooyu ne mawaddatan wa rahmatan. Ci biir néegu sëy ñaar yi ci ëpp importance moom mooy mbëggeel ak yërmande. Ñaar yooyu nag bu xasee implanté wu ci nit ki, fa tabaarakallaahu lépp lum ci songati Yàlla daf ko cay may ndam. Soxna nag bu ñu ko xoolee ci wàllu baatin ba gis ne yéen ñaar seen bidéew ànd nañ, seen bidéew ànd nañ, du tegtale lu dul am na koo xam ne safara la. Ku ne xam ne ne safara ngelaw jig na ko lool,
Ndax boo bëree
ngelaw fu mu fekk safara daf koy gën a boyal. Waaye ku ne xam ne ne safara ndox jigu ko, ndox moom fu mu fekk safara daf koy fay. Kon ci yooyu la ñuy xool ba gis ni ñaar ñi war nañoo mën a ànd, ñi ànd. Léeg-léeg nag nit dana ànd ak jigéen dema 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 dem lu yàgga yàgga yàgg ba kenn ku nekk wékk sa moroom yaakaar, kenn ku nekk dëdd ñu bari ngir bàyyi xel sa moroom. Nga dema dem ba une semaine avant mariage bi nga soog a dem ci Serigne Cheikh ne ko Serigne Cheikh damaa bëgg nga listixaaral ma, xoolal ma kii ndax suñu diggante ndax ànd wala àndul. Te yow wax nga fa, def nga fa. Serigne Cheikh day génn naan la kii àndu leen, déedéet. Même bu fekkee ne àndu leen it, seeni bidéo àndut, am na ay tegtal ak ay sarax ak ay ñaan yoo xam ne bu ko nit ki defee, densité bi war a nekk sa diggante ak moom mu war a jógee ci ndaw si jëm si ci yow, Yàlla mën na leen ko fanqal. Foofu la sensu ñaan Yàlla ci bi néegu sëy amee solo. Moo tax lu nit di def rek, surtout ci wàllu sëy, bala mu ciy dugg war na ci xool loolu ba pare. Bala nga ciy avancé war nga ca xool loolu ba pare. Boo mënee dellu ginnaaw ñi dellu loola ginnaaw, bu fekkee ne mënuñ laa delloo ginnaaw, ñi sàkk pexe, mu pexe nekkul lu dul ñaan Yàlla. Ndax ñaan Yàlla, kër kat da nga gis kër goo xam ne ku ca dëkk kër ga tàkk ay ati at, ñu ñaan fa Yàlla, def fa lañ fa war a def ci ay ñaan, ci ay sarax, la fa nekkoon jógee fa tuxu, nit ka ñëw dëkk.
Loolu ñaan Yàlla dana koy def. Soxna it dana am lu nekk ci moom loo xam ne ku ko takk mën ngaa bañ a yàgg ak moom, mën nga génn àdduna, mën nga ñàkk, mën nga dellu ginnaaw. Ñu def ci loo xam ne dana tax képp ku ko takk gis boppam, yëg boppam ci ndaw si. Ndax kat bidiw bu ànd da nga takk soxna nekkoon ci rang boo xam ne rang social bu xaw a doy waar la, amoo sax njëgu ndékki, nga Yàlla may la soxna soo xam ne seeni bidéo ànd na, at rek ngeen def seen mbir yëpp yokku. Lum la fekkoon muy benn, mu Yàlla def loolu ful ko. Ku ne xam na ne Xadijatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jig na ko, ku ne xam na ne Aïchatu jig na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fa tabaarakallaahu, loolu la ñuy wax ci wàllu soxna, dañ koy tànn.
Macha Allah, sëriñ bi wax nga lu am solo ci wàllu tànn soxna. Gannaaw nag ba nit ki tànnee soxna, wala jublu ci njaboot ki doom yi am. Doom yooyu tey ci ban qualité lañ leen war a aare ci ñaan Yàlla ba Yàlla sàmm leen ci seen dund gi?
Waaw, doom yi ku ne xam na ne soxna bu ñuy takk sëy, doom bokkul ci li nga xam ne mooy cahier de charge ba. Danaa la takk waaye boo amul doom ma fase la, loolu wérul ci sariya, ndax doom Yàllaa koy maye. Comme nag Yàllaa koy maye, dañ koy ñaan Yàlla. Doom Yàllaa koy maye, comme Yàllaa koy maye, sañ nañ koo ñaan Yàlla, sañ nañ koo ñaan Yàlla. Sañ giñ ko sañ a ñaan Yàlla, fa tabaarakallaahu, moom la ci la ñuy sukkandiku wax tegtal yi nga xam ne nit ku nekk war na mën a am sukkandiku waay. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dem def ne maa ngi leen di bàyyee ñaar, maa ngi leen di bàyyee alquran, maa ngi leen di bàyyee sama sunna, ngeen ngoy ci nag te bu leen ko wàcc mukk. Kon fa tabaarakallaahu, ñaar yooyu moom moo ñu tegtal wan ñu yenent yoo xam ne ñoo ñu mag fuuf, ëpp ñu martaba ci Yàlla fuuf, dund ay at yu bari Yàlla may leen doom. Ñi toog di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla ba Yàlla xëy may leen ko. Kenn ku Seydina Ibrahim alayhi salaam la. Seydina Ibrahim dund lu tolloog 100 at te Yàlla dénk ko doom, muy ñaan Yàlla doom ba Yàlla may ko Ismaayil, Yàlla may ko Ishaq, ñu nekk ay doomam yoo xam ne ay yemuñ nekk ay doom, waaye dañ koo donn nekk ay yenent. Kon fa tabaarakallaahu, loolu bu fekkee ne lu am la, dafay nekk li nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo, bàyyi ci xel, ñaan ci Yàlla, góorgóorlu ci. Doom nag.
Bëggoon naa dugg foofu nag sëriñ bi. Gis nga jamono juñ toll tey, loolu dafa lëmb dëkk bi. Da ngay gis nit takk soxna amul doom, ñu sëy. Maam réew mi sax, maam boo takkee soxna lu ñu jëkk xal, buñ xoolee at amul, luñ xoolee at sax ngeen nekk amul leen doom sax, ñu naan waa ñoom lu ñuy xaar. Loolu lan nga ci yee askan bi ci njaboot?
Doom, li ma wax léegi rek, trésor la boo xam ne Yàllaa koy maye, waaye dañ koy ñaan Yàlla nag. Nit ñëw na ci man, mu am lu mu wax ci ñàkk am doom, ma wax ko la ma koy wax, doguloo ko, jox ko ay tegtal, ba pare nag ne ko nag na nga xas ne bu doom ji juddoo nga tuddee ko Seydina Muhammad. Ku ne xam ne ne attan na loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jëfandikoo tegtal ya balay yàgg mu wann lor, am doom, doom di góor, mu tuddee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tajriba yiñ ci def bu dul benn du ñaar. Waaye nag ndax nit sañ naan ñaan Yàlla doom? Ah kay, yarisu ni wa yarisu min ali yaquba. Kan moo ko wax? Yonent Yàlla Zakaria, ba Yàlla may ko Yaxya. Kon nit dana toog ba gis ne këram gi ak malgré li mu am yépp amul doom. Am na ko moso oo ni ma sëñ bi leen rek moo ma métti, mooy am naa oto bu rafet, am naa kër gu rafet, am naa soxna su rafet, mais damay toog ba yàgg mu ma damay jeeneer sama kër pour xale yuuxu fi, pour ma dégg xale buy jooy.
Damay am problème ngir xalaat loolu. Kon nit sañ naan ñaan Yàlla njaboot, sañeen ñaan Yàlla it buñ juddoo Yàlla teg leen ci siraatul mustaqim. Loolu yitte la boo xam ne nit ki daf ko war a bàyyi xel. Beneen bi fa tabaarakallaahu, doom bu la ko Yàlla mayee bala muy judd, soxna si war na lor la war ci kaaraange def ko ci moom.
Foofu laa bëggoon ñëw nag, ndax damay dégg ñi ñuy wax ne doomu soxna yi, ndax da ngay bokk ak ñoom classe wala ngeen nekk ci daara ji, ñu naan ñoo la dàq mën a gën a gaaw mokkal Alxuraan, su dee jàng la ñoo la ëpp xel. Soo laajtee ñu ne ñi dañ leen a aaroon démb avant ñuy judd. Loolu lan moo koy def?
Waaw, doom dañ koy préparé.
Ah,
Tubaab bu ñàkk fayda bii sax, bu xasee war na lor, moo ngay dem ci supermarché ya, fu mu gisee dàll bu 0 ans jënd na, fu mu gisee mbubb jënd na, fu mu gisee tëddukaay jënd na. Ngir lan? Préparé teeru ki war a dikk muy doomam. Ni nga koy préparé loolu noonu ci zahir, ñoom ci zahir lañ xam, noonu lañ ko war a préparé ci baatin. Bu xasee war na lor, am na loo war a yëkkati jox ko yaay ji, mu naan ko ngir kaaraange, mu naan ko ngir xale bi am xel, ngir na mu naan ko ngir kaaraange jiitu ci yaram. Am na lu ñuy tuddee wëttal, jigéen ñu bari xamatuñ ko. Wëttal téere la boo xam ne jigéen ji moo koy takk, mu jaaree ci côté càmmoñam jëm si ci côté ndijooram. Loolu lañ naan wëttal. Kooku dafay aar xale bi ba keroog muy judd, aaraale ndey ji.
muy judd,
Ndax ñaar bu xasee war na lor ba keroog muy juddu, ñaar ñoo nekk ci danger, mooy waajur wi ko ëmb ak moom kim ëmb. Kenn ku ci nekk sa bakkan mën na cee des. Kon ñi ñaan Yàlla ki ko ëmb mucc, lam ëmb it mu mucc. Teewut a gëm Yàlla. Ñi nga xam ne dañoo gàtt aliwoo te tuuti xam-xam, ñoom ñoo koy wutal yemukaay, naan foofu noonu nangam sàngam. Déedéet, am na loo ay weer yoo xam ne bu xasee am 6 mois, am na kiis yoo xam ne mag ñi foofu la ñuy joxee seen doom kiis.
Surtout kiis.
Mu naan ko.
Ñoo xam ne wax ay kiisu bopp xar, ay kiisu fatiha, lan nga may wax ci loolu tamit am na
Dafa lool fa tabarakallah, bu xasee ci biir biñ ko ëmbee ca lañ koy préparer ndey ji mu naan ko, ndey jee koy naan.
Kon rawante ba mën naa man su ma la déggee mooy avant juddu ga la.
Avant juddu ga la. Bu xasee judd it ñi préparé ko, lan moo war a jiitu ci gémmiñ gi, moom la ñuy tuddee toqantal. Loolu it booy jur yu bari sàgganee nañ ko. Gis nga kaaraange yooyu ñu daan defal xale bi, nga xam ne moo ko daan encadré di ko dimbale ba keroog waajur wi tëdd ci lal ñi naan mat na, mu judd mel ni mu war a mel. Kaaraange suñu borom. Waaye ni nga koy soxlaa yow waajur wi, noonu la ko rab soxlaa. Am na xale yoo xam ne ñoo ngi déformé wu ci seen biiru yaay, te la ko waral moom mooy càggante goo xam ne seen waajur yi sàggan nañ ko ci seen wàllu kaaraange. Moo tax ngeen ñi dégg nga gis doom judd ñu ne mongal la, ñu ne dafa déformé wu, kanam gi nii la mel, wala neriwut baay ji, wala nangam nangam, te fekk la ko waral mooy amul kaaraange. Kon responsabilité yi nga xam ne moo war ci waajur yi ci doom, nañ di ko matal. Bu xasee judd nag ca lañ koy jox toqantal. Te kaay moo waxal la foofu nga xam ne moom mooy ca lalu mat ba, am na tegtal yoo xam ne mag ñi foofu lañ koy jëfandikoo. Mooy bu xasee médecin ne kii moo ngi toll ci matu, ñoo ngi teg secret yoo xam ne lenn benn baat la bu ñuy bind ci këyit, tàllalal ko ko mu xool ko. Bu ko xoolee ñi lemaat ko ndànk denc. Benn bi téere la boo xam ne day nekk ci diggante biir bi ak sër bi nga xam ne moom la woddoo ci kaw taabal bi. Incha allahu taala dana wasin ci jàmm te kenn du ko césarienne. Li ñu tuddee xotti du ca am, opéré du ca am. Xam nga lu waral loolu? Mooy secret.
Te secret moom doo ko
Te secret boobu suñu waajur lañ ko jëlee. Ba léegi kuñ ko jox ku nekk doo def ca hôpital ba ay waxtu te Yàlla mayu la sa bopp. Te secret boobu, jànq bu amagul doom, xale bu jigéen bu amagul doom, bu ko xoolee dutul am doom.
Allahu akbar. Macha Allah. Bëgg naa dugg ci surtout xale yooyu. Tey xale bi juddu na ba dëgër di dox, Sànq waxoon naa ko, moo nekk nga xam ne tey jamono dafa tënkee ko xale yi. Daa nga leen gis daal seen kaaraange léegi dafa des lu bëree bëri bëri. Doom yooyu lan lañ def pour rawale leen, pour mën leen a jël?
Waaw, liñ mën a def pour rawale leen moom mooy dellu ci Alxuraan, dellu ci Alxuraan. Ndax xale bu dee bu fekkee ne juddu na, ñi jàngal ko, fas yéene koo yar, teg ko ci siraatul mustaqim, xale bi laaj na ci jamono boobu noonu ci la ko lépp soxla. Yow waajur bi fexeel ba li ko soxla lépp lépp yow buñ la ko gën a soxla. Xale bi war nga fexe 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 ba xel mi bu mu yàqu ci li nga xam ne bu dee góor la, bu mu yàqu ci li nga xam ne moom mooy wàllu sexe. Bu dee jigéen la, fexeel ba mu yàqu ci wàllu sexe. Loolu ci wàllu boppam la, luñ koy nasaale la ci wàllu kaaraange. Gis nga wëttal boobu nga xam ne moom la mag ñi daan takkal soxna si, wëttal boobu bu fekkee ne respecté nañ ko, moom mooy ànd ak xale bi ba keroog muy am 18 ans. Am na naneen nuñ koy liggéeyee bu tudd wëttal, moo koy aar ba keroog muy am 18 ans. Ci wàllu kaaraange lay dox moom it.
Kon moom bu juddoo rek maam ci wëttal boobu am na neneen lu ngeen koy
Am na neneen nuñ koy tëggaatee. Am na leneen lu ñuy tuddee jàllawle. Jàllawle ñaari téere lay doon, benn bi ci loxo ndijoor bi lay doon nekk, benn bi ci tànk càmmoñ bi. Kooku tabaarakallaahu daara joo dem xale yi mën nañ la ko bindal. Loolu danay aar xale ba keroog muy pare ci nàmp. Waaye nag la koy jëlee ba âge nàmp ba keroog muy am 18 ans, yooyu yeneen la. Bu demee ba toll ci jàng, ñu bari dañuy foyee xale war naa dal bisu àllarba wala nangam wala nangam, ngay caaxaan ci bis yooyu, te bis yooyu bis yu ama am solo la. Waajur wu koy caaxaanee xamoo ci li ngay dox. Sa doom war naa dal alquran, moo xam ne war na dal ca école ba, jiitalal ay ñaan, jiitalal sarax. Mas naa dégg sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin mu nettali ne keroog bi nga xam ne sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu jàppal na ko bis pour mu war a dal alquran, dafa oo kenn ci mag ñi boole ko ak moom ne ko yóbbul ma ko ci góor gi maam Abdou Cissé, bàyyi sëriñ Moustapha Cissé, góor gi Ama Cissé bu Pire, mu yóbbu ko fa. Nee na bi mu demee talaata la, góor gi Ama Cissé am lu mu bind, xooj ko ci leket, jox ko mu naan, li ci des mu sangoo ko. Mu tàllal loxo bi, mu am ay baat yu mu ko bindal ci loxo ndijoor bi. Baat yi mu ngi ko bindalee lem. Alhamdulillahi rabbil alamin, am na luñ ci xam. Mu bind ko ba mat, mu ne ko mar ko ak sa làmmiñ. Sëriñ Abdou nee na ma mar ko. Mu xëy, mu ñibbisi, xëy war a dem ca daara ja jàngi. Waajuram lakk ay beñe boole ko ak moom, ñu yóbbu ko ca daara ja, ñu séddale ko ay moroomam ñu nekk ca daara ja. Mais est-ce que lii simple na?
Moo tax tey mu am ndam.
Est-ce que lii simple na? Léegi avec ça yow sonnoo ci sa doom noonu, nga bëgg sa doom mel ni ñëpp mel, mënul nekk. Damay faral di wax ne ku juddu am ñaari tànk, waaye la leen wutale ca mbootaay la. Lu am solo. Tey buñ dee wax xam-xam, kenn du tudd borom xam-xam ci Sénégal te boolewul ci Sëriñ Abdou. Kenn du tudd borom tur yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ëpp influence, gën a mën a taxaw ci wàllu social ci Sénégal te doo ci boole Sëriñ Abdou. Mu ne foofu la baayam jaar ak moom, te noonu mu fa jaaree ak moom, noonu la fa jaaree ci jaarale ay magam, noonu la jaarale ay njabootam yëpp. Tey buñ nee xam-xam, xel yëpp daj Tiwaawoon, te loolu luñ fa fekk la. Loolu liñ ci mën a jàngee mooy bu ñuy négliger suñ doom yi. Sa doom bu tollee ci jàng, lépp loo képp koo xam muy ku baax, fexeel ba yóbbu ko fa mu ñaanal ko Yàlla. Bu dee xam-xamu zahir lay sàkku, Yàlla mën na ko koo may. Bu dee xam-xamu baatin lay sàkku, alquran lay sàkku, Yàlla mën na ko koo yombalal.
Balaa ñoo daanaka léegi mu li ci des ci waxtu bariwul. Balaa ñoo tëj, bëggoon naa tamit tey ci doom yooyu kay nga xam ne comme li nga wax ci xam-xam ba ci ñoom sëñ Abdou tey li ñu am yëpp. Tey boo doon dénk njaboot gi ak li nga leen di may loo xam ne pour nga xam ne dana aar njaboot tey, lan nga leen dénk ak loo leen di may?
Waa li nga xam ne tey tabaarakallaahu moom la ñuy wax ak di leen ko dénk mooy nañ delluwaat ci alquran, nañ delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it nañ delluwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooñu teqantal leeral ñu njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy suñu mag ñu baax ñi. Ñoom amuñ lenn luñ sos, amuñu lenn luñ sos. Nit nag tabaarakallaahu kenn ku ci nekk fa sa gëm-gëm toll noonu ngay jariñoo ci mbir. Kenn ku ci nekk fa sa gëm-gëm toll noonu ngay jariñoo ci mbir. Kon fa tabaarakallaahu li ñuy wax rek mooy kiis yi nga xam ne ñoo ngi koy defar fii. Am na kiis yoo xam ne kiisu mag la, pour mag la. Am na kiis yoo xam ne kiisu xalel la. Am na kiis yoo xam ne tabaarakallaahu pour kiisu kuy jàng métier la. Lenn lu ci nekk dañ koy liggéey di ko jox jaam Yàlla yi. Kon fa tabaarakallaahu li ñuy wax rek te di ko dénk njaboot yi, nañuy préparer di dellu ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dee leen ñaan Yàlla bala ngeen am aajo. Kon bala ngay dugg ci soxna, ñaanal Yàlla, Yàlla may la soxna su baax. Boo demee ba am soxna, ñaanal Yàlla, Yàlla may la ca njaboot gu barkeel. Ndax dañu wax ne bari le barkeele ko gën. Ku ne xam ne ne xaj li muy jur ci ay doom ak li xar di jur ci ay doom wuute na. Waaye at mu jot li ñuy rey ci ay xar, bu fekkoon ñoo ngi koy rey ci ay xaj, kon xaj yi jeex nañ bu yàgg. Te xaj moo ëpp fuuf ay doom. Waaye gis nga xar ni ko Yàlla barkelee, par ñaar lay jur, waaye Yàlla daf koy barkeel ba mël ni xar du manqué mukk. Kon barkeel moo ëpp solo. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu barke, may ñu barke alxuraan, may ñu barke ci suñu njaboot yi. Yàlla dimbale kilifa yi bañ mën a bàyyi xel nag seen njaboot yi, ndax lu am importance la. Ñoo ngi topp wut gi di yafal fàtte yar, te bis dana jot tële am, bis dana jot nga soxla ku la aw, bis dana jot nga soxla ku la taxaw. Boo nee gees yem ci sa doom, doo ko bëgg sax xool, ndax lan? Am na foo ko waroon a jaarale ci jaarale woo ko fa. Moom it bu nee gees yem ci yow, du la sax bëgg a xool, ndax am na lu la waroon ci moom te defoo ko ci moom. Kon ñi ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla, njaboot Yàlla, Yàlla barkeel leen, Yàlla teg leen ci siraatul mustaqim ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.